كفاني القادر والمقتدر ما سوء من الأنعاء الخدر نفى لخير جيت ما ساء كاف كواني كل ما أساء فردت خير الخلق تفريا يدوم إني لأوخل ويب وخديم يسر لي خدير ما تأثر على سوى لي ودا فسر كرمني الكريم والمكرم وخاد لي بشكري المكرم ومتع مساني كالكدي وجلت ركي ما سكوني.
أكمت يا أكم باقي بكون يا سا فوزي بما قاب من بسراك يا الله. ألا يا عدل داعي بخير لقاء ولا للعلي ولي قد كنت يا الله. أنت لطيف ناسي قد كنت لي أبدا لطفا عجيبا ياسي ذو الفكرة يا الله.
Salaamaaleykum suñu mbokku téléspectateurs yi ñuy bàyyi xel ci suñu télévision Académie Minane, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte ak kontaante ñëw teew si fii nga xam ne si moom moo di kër ki nga xam ne moom moo di Serigne Cheikh Ndiaye Guèye, di douanier bi nga xam ne si faatoon nañu bakkanam ci semaine bi ñu génn. Tey nag ñu ngi fii ci biir këram ngir fas yéenee xool ñi nga xam ne ñoom ñoo di ay mbokkam, ay jegeñaaleem, gis-gis bi ñu am ci joojee la jëf, waaye waxtaan ak ñoom tamit ci jëf jooju naka la demee. Kon Sëñ Fallou, danga may gunge ñu ànd dugg xool. Ku nekk xam na ni jëf jooju lu metti la, waaye fas nañ yéene xool ba xam naka la demee woon, naka la xew-xew boobu amee, waaye tamit naka la ko ay mbokkam dunde.
لقدت مغفرة ما يو برادي عنك يا الله.
Waaw, fii nga xam ne mooy këru Cheikh Ndiaye Guèye di fraudeur bi nga xam ne moom lañ faat faat gu ñaaw googu. Man ma tudd Modou Sarr, mu doon sama nijaay, bokk ak sama yaay ndey ak baay, rakkam ñu di wax Bousso Guèye mooy sama yaay.
Ndongole Habib Mbaye la yu wëlëre Cheikh Gueye, ndax Cheikh mi nga xam ne moom lañ ñàkk dafa nekkoon koo xam ni lim may mag mag am fu mu ma tegoon, amul guddi amul bëccëg. Bu ma ne fu ma ko mas a ne Cheikh dama laa soxla, foo ne la may wax fekk si ma, te loola woyof munta romb loola.
Waaw, bi yëf yi amee ñu yéex nañ kaa yëg, ndax mi ngi am midi, 11h midi la am, dem nañ ba 18h ñu koy doog a yëg.
Doy na waar, metti na lool, ndax mën naa ne ay boor 17h lañ ma woo, benn doomu ndeyam bu ñuy wax boole moom moo wax ne ma sa waa ji de dafa sogee. Ma ne ko fu mu sogee? Mu ne ma Touba Daaru Marnaan. Ma ne ko ah, mu ne ma woowaat ko, jotuma ko, ma woo sama benn xarit Moustapha. Moustapha moomu moo ma wax fii soog bi am.
Ñu yéex nañ kaa yëg, ndax mi ngi am midi, 11h midi la am, dem nañ ba 18h ñu koy doog a yëg. Mais ak renseignement yi ñu jot am daal mooy douane yi ñoo ko dàq ba Daaru Marnaan si forage bi, foofu lañ defee jëyee jën def.
Ñu wax ñi ni mu demee foofa, ci lañ fa amee ay témoins yoo xam ni wax nañ na affaire ba demee, waaye na mu demee tamit nañ ñu ko waxee dara rafetu ci. Ci la ñuy soog a woo police, ay ña fa taxaw, ña fa teew, Moussa Modou Diop Diawbe, ñoom ñëpp daal di ñëw.
Dañ kaa yéex a yëg, ndax biñ ko yëgee dox nañ si liñ si war a dox si guddi gi, def nañ si li si war a def, mais douane daal ñoo rey Cheikh Ndiaye Guèye, ñoo ko dàq ba biir Touba rey ko.
Comme bañ ko defee ci biir dëkk bi la ñuy daw justement ci àll, ndax yaakaar naa bu doon ca àll ba ñoom dañ koy diri rek sànni. Lii defin wi moo ñaaw daal, mooy liñ ci naqari ñooñ.
Moom fraudeur la, fraudeur moom ko xam ne jëmmi fraude ak bagage yi mu yor lu ne la mën a yor, ndax fraude du benn bagage rek, bagage yëpp la. Te si gàttal daal dàq bi xam naa ne méttu, ndax si juuti Mbàkke bi nee nañ ñu fa lañ monté woon diggante Mbàkke Touba, diggante boobu la dàqante bi am.
رلوان يا الله أنت المجيب لاسين قادا بخير إجابة منك لي لاخترت يا الله.
Am na taxawaay buñ si amoon muy ñun ak fameem, muy demoon Jurbel attaqué leen, ndax bakkan dafa foor, rawat na bakkan bi jël si ñun. Waaye sëñ bi bi mu waxee nag si lañ defoon tekk xawatee di déglu sëñ bi nag, ndax si déglu sëñ bi fi mu toll nii moom la ñuy xaar rek.
Ray nañ ko ci noo xam ni ñaaw na, kon nag li nga xam ni mooy xalif général moom lañ ci yaakaar, lam cee war a topp mu topp ca.
Waaw, ginnaaw bu xam ne taxawaayu sëñ moom jàll na si, mooy ñun fii dafa am ñoo xam ne ñu tuddee autorité, ndax le maire muy Abdou Lahad Ka Yëf yi xewe ak kii bi, yaakaar naa motu 1 kilomètre, ndax ba affaire bi amee rek jàppoon naa ne moom waroon naa bokk ñi si njëkk a taxaw, ndax si soxnaam la amee.
Ndax yaakaar naa monsieur le maire démb la fi soog a yónnee, am na ñu fi ñëw ne moom moo leen yónni, waaye denc ba du benn autorité bu fa teew, te loolu mooy li gën a ñaaw, ndax loola fam nekke Daaru Marnaan jege na Abdou Lahad Ka, jege na sous préfet, kon ñooñu yaakaar naa waroon nañoo kenn waroon na cee teew ca mbir ma, waaye nag mooy daal affaire bi daal daa mel ni ñoru leen. Waaw, loolu daal mooy liñ ci gën a naqari.
Waaw, jëmmam ji moom âge moom xam naa 63 ans mooy âge normal. Mi ngi fi bàyyi ñaari soxna actuellement nii, mais njaboot na, njaboot moom boo ko xoolee si gàttal war naa mën 15.
Baax na, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi sant journaliste yëpp nag, ndax liñ ci war a dox dox nañ ko ci, fi mu war a egg yegg nañ fi, ndax am nañ journaliste yoo xam dem nañ ba leen cay tëkku te lañ war a wax rek lañ wax. Kon ñoo ngi sant journaliste yëpp, rawatina Mamadou Makhtar Sarr ak yéen ñi nga xam tamit yéen a fi ñëw muy site internet yi ak Moustapha Niasse ak ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Journaliste yëpp daal ñoo ngi leen ciy sant, ndax mën naa ne suñuy ronga ñoom ñoo ko fomp. Waaw, baax na, jërë ngeen jëf.
Ñu ngi leen di jaajëfal ci safoo gi ngeen safoo seen télévision Académie Minane. Loolu lañ leen doon jëlale ci fii nga xam ne moom mooy kër ki nga xam ni moom moo di Cheikh Ndiaye Guèye, di victime bi nga xam ne moom la ñu faatoon bakkanam ci semaine bi ñu génn ci fi nga xam ni moom moo di Daaru Marnaan. Dégg ngeen ñi nga xam ne ñoom ñoo di ay mbokkam, ay jegeñaalem, kàddu yi nga xam ne yëkkati nañ ko, waaye tamit li nga xam ne sàkku nañ ko si ñi nga xam ne ñoom ñoo yor dossier bi. Kon ñuy xam leen ni li nga xam ne moom moo ëpp ci dossier bi mi ngi ci loxoy yoon, waaye tamit njaboot gi ñi ngi ciy teewlu kàddu ki nga xam ni moom mooy xalif général des Mourides, ndax jox na leen ndigalal ñu déglu ko, waaye ñoom it ñi ngi tënku ci ndigal loolu. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen jox rendez-vous beneen yoon. Jërë ngeen jëf.
كمال الغاب والمقتدر معصوم من الأنعاء الخضر نفى لخير جيت ما ساء كاف كواني كل ما أساء فردت خير الخلق تفريا يدوم إني لأوخل ويب وخديم يسر لي خدير ما تأثر على سوى لي ودا فسر كرمني الكريم والمكرم وخاد لي بشكري المكرم ومتع مساني كالكدي وجلت ركي مع سكوني.